Samiil alim albaaxil xadim mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii, tuddee ko dundal koor fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil. Te ñu ñëw ci 20 fan ci Cheikh Ramadan Mubarak, di ñëwaat ci seen jotaay yu am solo muy les recommandations de Cheikhul Khadim. Ñu ci war a ànd ak Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne moo ko daan baaxoo amal ci ajuma bu jot. Di profité rek di sant la présence du maître Madické Niang, ànd ak délégation bi mu àndal, di ko sant bu baax a baax ci teewaayam fii ci Daaray Kaamil ci turu Serigne Moustapha Diatara. Di sant bu baax tamit ñi nga xam ne ñoo fekkee waxtaan wi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox sëñ Moustapha kàddu gi mu tàmbali liggéey bi. Sëriñ Moustapha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فعليكم السلام ورحمة الله taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki taalib yi, ñiy jànloog ñun ak ñi teew ci jotaay bi, ñu ngi nuyu ñëpp ci turu xalif général de Mouride, al Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasar. Di leen nuyu ci bis bi nga xam ne yàgg nañ fee def lu mel nii at mu jot. La tàmbalee 2003 ba 2004 lañ tàmbale woon liggéey bi, ba tey 2022 liggéey bi di dox ba egsi fii ci ndigalal Serigne Saliou ci jamono ba xalifa yi fi jaar yëpp, kenn ku ci nekk nu am ndigalam, ba tey jii Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moom la Yàlla def muy xalifa Cheikh al Xadim radiallahu anhu joxaat nu ndigal loola, ñu wéy ci ba léegi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax barab bi fu nekk barab bu am solo boo xam ne barab bu ko ëpp solo ci yoon wi bariwul, ndax barabu xam-xam la, te xam-xam dara nekkul ci kanam. Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla dogal ci xëram ak ci baaxam mu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Bi mu ko liggéeyalee ba noppi, dafa wax ne jox na ko Sëñ Tuubaa, alali Sëñ Tuubaa la, jullit yëpp. Nga xam ne loolu mooy dox ba xalifa bu fi ne yaa yilif barab bi. Loolu mooy dox ba nga ni si loolee. Yal na ko Yàlla dolli leer lool ak li nga xam ne liggéeyal na ko Sëñ Tuubaa lépp mu bari lool. Waxtaan yi ni ngeen ko doon defee, léeg-léeg man, léeg-léeg ma ñëw, léeg-léeg it Yàlla dogal du ma mën a ñëw, waaye maa ngi siiwar lépp ci internet bi. Tubaarakallah, ni ma ko gisee mu dox ba egsi fii de, lépp rafet, lépp rafet. Thème yi am na solo, wax ji am na solo, lépp am na solo. Tubaarakallah, yal na Yàlla yàggal ko. Tey nag nu am sunu gan gu nu fonk fonk, goo xam ne yaakaar naa du jar guddal ci di ko présenté. Foog naa ne Sénégal gépp xam nañ ko, xam nañ ko ci wàllu ñaari wàll yépp, xam nañ ko ci wàllu état, xam nañ ko ci wàllu murit gi, xam nañ ko ci wàllu réew mi. Te xam-xam yiñ ko xam yépp, benn bu ci ne bu ñu ko seetee def na fa ay jaloore yoo xam ne benn bu ci nekk rek dayoon na. Xam ngeen ne moom avocat la. Man bi may xamanteeg moom, moom mii étudiant la di nekk université Dakar. Foofu lan xamante maag moom, yàgg na, booba étudiant la, yàgg lool. Ñoom ñi ñoo sos daayira bi ngeen di dégg nii, muy daayira étudiant murid. Booba daawuñu ko wax isbu tarxiya wala isbu nangam, booba daayira étudiant murid la tuddoon. Moom mii ak ñoom àndaloon ci jamono yooyu, ñu sos ko ci biir université pavillon A. Mu doonoon jamono bi ñu ko sosee jamono bu jafe, Ndax jamono la woon boo xam ne booba sol am laafa wala sol grand mbubb wala sol xaftaan ci biir Dakar kersa la woon. Xale yépp tubaab lañu, ku solul yére tubaab rek dañuy defe ne bokkoo. Nga xam ne booba réew mi fi la toll. Booba it réew mi toll na ci ay idéologie yu bari nekk ci biir réew mi, ñii doon ay communiste, ñii doon ay maoïste, ñii ay idéologue yu bare, idéologie yu dul jeex, ñii xaw ma waa ji ñu daan wax Guevara, di solo ni muy solo, mbaxana mi muy sol, nga xam ne boo ko solee da ngay defe ne yow yaay moom. Yooyu yëpp booba moo xew ci réew mi, nga xam ne ku bokkut ci loolu rek dañuy defe ne yow sax doo nit. Ñoom ñu nekk ci biir université, muy barab bi nga xam ne ku fa ne dañuy jàpp ne yow tubaab nga la, daanaka ab tubaab nga rek, ndax ñi war a yor réew mi ëllëg ñëpp foofa la ñuy génnee, ñi war a yor Sénégal yëpp foofa la ñuy génnee ëllëg. Moom mii mu bokk ci ñu sos daayira boobu, daayira boobu di dox ba nii mu egsi nii tey. Détails yi mënuñ ci egg ndax day xaw a gudd. Waaye mu nekk avocat, nekk avocat bu ñëpp xam nag, boo xam ne comme mas a yor sa dossier rek sa xel dal na, xam nga ne moom bu noppee rek la ngay wut incha Allah da nga ko am. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko ci moom. Muy dimbale it nit ñi ci liggéeyam boobu. Boobu avocat la rek, waaye mu di leen dimbale ñëw yi doole yi nga xam ne amuñu luñ fayee te am nañuy jafe-jafe ci tribunal yi. Moom mii daf leen daan plaidel ba noppi, du leen fayu dara, du leen laaj dara, da koy def fi sabilillahi ak def ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Loola mooy li nga xam ne moom def na ko ba tey. Formé it ay avocat yu bari nag, avocat yu bare bare bari yoo xam ne moom moo leen formé. Fi mu ne tey ñi ngi ci réew mi, moo leen formé. Bi mu jógee ci loolu itam mu dugg ci wàllu politique bi. Xam ngeen ne bi mu duggee ci politique bi jaar na fu bare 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 bare, ministère yu bari ci biir gouvernement Ablaye Wade ak defe naa Abdou Diouf, Ablaye Wade, gouvernement Ablaye Wade yor na ci ay ministères yu bari. Xam bi ci gën a siiw ba affaires étrangères, ministre des affaires étrangères bu Sénégal. Te xam ngeen ne ministères yi bari na, waaye nga nekk ministre des affaires étrangères ci réew, loolu lu rëy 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 la, ndax yow yaa dox diggante réew mi ak biti réew mépp, yaa ci sa loxo la nekk. Nga war a fexe ba diggante yi dara du yàqu, ñëpp juboo, réew yi jubóog Sénégal, mën a ànd ak ñoom. Loola ba mu fi nekkee am na ci ndam lu rëy loo xam ne Sénégal gépp wax dëgg Yàlla xam na ko. Nekk na fi ministère justice, ministère de la justice mooy ak énergie, yooyu yëpp nekk na ko fi. Ah, ministre d'État, dem nañ ba yéegal ko mu nekk ministre d'État. Yooyu yëpp di ay ndomba tànk yu mag a mag a mag a mag ci réew mi, yoo xam ne bariwul ñu ko am ci biir réew mi. Waaye loolu lépp Madické toujours li mu bëgg a nekk mooy taalibe. Ndomba yi li muy bari bari, liñ koy jox li muy rëy rëy, musul gis yooyu. Li mu gis rek mooy nekk taalibe, nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Loolu moom mooy garaatam bi gën a am solo, bi mu gën a bëgg ci kaw suuf. Te loolu nag lay doxee ba bisu tey jii. Ndax kat li tax ñu invité ko fii du politique. Politique taxut tey jii ñu invité ko fi, ndax ñun duñu politique wuñu. Ak taalibeem ak doxinam ci yoon wi moom lañ ko invité ci barab bi, waaye du affaire politique. Kon loolu itam sëriñ bi ci boppam seere ko. Ñi fi jaar ñëpp, ci sëriñ Saliou ba ci Alxaaji Bara, ba ci sëñ Cheikh Maxtaar, sëñ Cheikh Matiley, ba ci tey jii sëñ Muntaxa, ku ne seere na Madické ne Madické murid saadix. Barki démb bi may waxtaan ak sëñ bi, di am lu may waxtaan ak moom ci moom, sëñ bi def na ma: "Ah, bu fekkee Madické la day, lu mu ca bëgg rek ànd naa ci ak moom, ndax Madické dem murid saadix." Te xam ngeen ne sëñ bii du waxantu, neexalul kenn. Baat boobu xam na lu mu doon, du ko waxal ku ne, du ku jóg rek mu takkal la garaat boobu. Moo waxal boppam ne ma: "Ah, Madické rek murid saadix la moom de, lu mu ca bëgg rek, ndax lu mu doon rek moom mën na koo def ci yoon." Loolu itam moom lay doxee. Gis ngeen ci biir dëkk bi ni mu ci doxee, gis ngeen it ci diggante ak sëriñ bi. Mu ngi nii, mën na nekk lu ne ci réew mi.
Am na fi nit ñi bëgg ko lool, am fu ñu ko teg ci kaw. Mu mënoon a dox lu sori ba egg fu sore sore sore, waaye lu mu def mooy sëñ bee ko woo ne ko bàyyil. Xam ngeen loolu lu tiis la de, maanaam loolu ku nekkul murid saadix buñ la ko waxee du sotti. Nga dem ba ni réew mi nga war cee mën a am nekk lu rëy rëy, sëriñ bi wool la boppam ba nga dikk, mu ne la bàyyil lépp. Baat ak tontu la, néewu ko lii, néewu ko laa. Te fi mu jaar fépp bariwul moroomam mu fi jaar ci biir état wu Sénégal, bariwu ci. Fi mu jaar moom ci ay ndomba yu ñu ko takkal ci biir réew mi, bariwul nawleem bu fi jaar bu mel noonu. Te foofu ku fa mas a jaar ba egsi foofu da ngay yëg sa bopp. Ñi nga xam ne seenuñ foofu sax dañoo yëg seen bopp, waaye moom taalibi gi ma leen waxoon rek moo ko ñor. Ministère geek yi ñu ko falak yooyu yëpp daanaka dara ñoru ko ci. Li ko gën a ñor mooy nekk taalibi Sëñ Tuubaa. Taalibi Sëñ Tuubaa boobu nag moo tax tey jii ñu invité ko fii, moo tax tey jii ñu woo ko fii. Ndax ni ma leen ko waxee rek, mbirum politique moom taxul ñu woo ko fi, ndax moom bàyyi na ba ko sëñ bi te ne bàyyil rek la wax, ba tey jii mi ngi nii, waxaatut, déclaré wul, waxul dara. Loolu nag tax na nit ñi gën koo bëgg. Jëfam jooju tax na nit ñi am fuñ ko gën a teg, kilifa yi am fuñ ko teg. Ndax loolu ko ñu digal la ko nga ne rek nga daal di bàyyi ci kilifa gu toll ni moom, yombul. Loolu yombut. Loolu nag mooy seere ne murid saadix la, te murid saadix moom yombut. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla tey, Yàlla eggale yéeneem ci réew mi, waaye it Yàlla eggale yéeneem ci yoon wi. Ndax sëriñ bii de fonk na ko lool moom, Cheikh Mountakha mi fonk na ko lool. Kilifa yi ci dëkk bi yëpp it am na fu ñu ko teg ñoom ñëpp. Koo tudd Madické rek mu ne laa Madické taalibe la. Waaw, ñëpp Madické taalibe la. Te loolu garaat la, loolu yombut. Ah, loolu yombut. Sunu maas gi wala maas yeneen yi nga xam ne sax mosuñoo falu, mosuñoo doon sax chef de village sax mosuñu ko doon. Maanaam dama ne la ñooñu nga mën a nekk li mu nekk ak fi mu jaar ci ay lépp, wëlbatikuwaat wàccaat ba ci suuf, nekk ki nekk li mu nekk, yombul de. Kon loolu itam ngeen xamee ko ci bu baax a baax. Noonu la taalibe di mel nag, nii modèle la, noonu la ab taalibe di mel. Taalibe nii mu mel lay mel, attana summiku lépp teg ko fee ngir jëmmi sëriñ. Loolu mooy doxinu taalibe. Boo melut noonu sag taalibe des na. Loo mën a woote rek sag taalibe des na. Sëñ Tuubaa rek moo fi ne, leneen nekku fi, amul kenn. Mi ngi may nettali léegi xista bu neex a neex boo xam ne nit ñi war nañ koo xam. Benn waay bu dikk ci Sëñ Abdou Lahad, nee na naan ko: "Ah, sëñ bi de, war ngaa sant Yàlla, adduna si sépp di jóg di la seet, ku ne bëgg laa gis, te kenn ku ne yaa ngi yor dara loo xam ne bu la gisee dala koy jox, te kenn mënut a egsi ci yow. Kon yow war ngaa sant Yàlla bu baax." Ba mu noppee mu ne ko, Sëñ Abdou Lahad ci mën a tontu gi, mu ne ko, Sëñ Abdou Lahad ne ko: "Ah, yow mii wax ak man it di war ngaa sant Yàlla bu baax de, ndax yow de yaa ngi nii tey mën a egsi ci man, waaye sa baay bi la jur yow, man lu ma am Sëñ Tuubaa, lu may tiitaroo Sëñ Tuubaa, lii ma am lépp ba nga di ko wax naan ma santal Yàlla Sëñ Tuubaa képp, bu ma bàyyi woon Sëñ Tuubaa tey jii ñëpp ba ma." Xool taalibe googu foofu Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad toll. Daan ne ko: "Waaye yow mii nag tey bu sa baay ñëwoon fii tey di ma seet man, dañuy wax ana doomi diw jë, nga xam ne yow yaay adresse sa baay yow. Man nag sama adresse mooy sama baay Sëñ Tuubaa, yow nag sa baay yow mii lay tiitaroo ngay adresse. Kon xam nga ne yow it war ngaa sant Yàlla, ku dem ba sa baay di la tiitaroo war ngaa sant Yàlla yow itam." Kon loolu ci li nga xam ne day wone rek ak taalibe. Kon ñu tàmbali liggéey bi. Tey ñi ngi waxtaan ci buntu anwaau shuyuux, anwaaul mashayikh, sëriñ. Sëriñ li ñuy tuddee sëriñ. Ab sëriñ dana nekk koo xam ne dafa am ay taalibe yu muy jàngal, danañ ko wax cheikh. Ko am ay taalibe yu muy jàngal, di jàngal alxuraan wala muy jàngale xam-xam, danañu ko tuddee cheikh, danañ ko tuddee muallim. Ki nga xam ne it Yàlla dafa dogal muy cheikhu boo xam ne dafa am lu ko Yàlla jox ci wàllu xam-xamu tasawuf, Nit ñi wuy si ko, di ko jox seen bopp, di jébbalu ci moom, kooku itam danañ ko tuddee cheikh. Kon cheikh dafa am ay façon. Sëriñ Tuubaa nag dina ko teqaleel pour ñu xam benn bu ne, benn sëriñ bu ne ñu xam mooy lan, ndax bari na ñuy wax ab sëriñ te xamuñu ko. Boo leen ko laajoon duñ la mën a wax lu leer, waaye sëñ bi moom lu ne lay jàngale, lu ne loo yaakaar ne wax ko wax na ko. Mu ne anwaau mashayikh. Dafa am ku ko laaj moom sëriñ bi, mu ne ko: amma qawluka ayuha al axu saalix wal muhibbu naasix, ayyadaka allahu taala wa nasarak, hal lil murid in axasa tariqatan min cheikhin wa raa bacda zalika man huwa ahabu ilayhi falahu an yatruka al awwala wa yaxuda min hada am la? Xam ngeen sëñ bi, taalib yi liñ ko wegoon lépp teewut dañ ko daan laaj de. Buñ masaan am lu leen lënt te xam ne sëñ bii rek moo fi nekk, dañuy toog laaj ko ko. Wuute nañoo ak noonu tuuti ci kooku wet. Taalib yi àndoon ak sëñ Tuubaa, li sëñ bi di màgg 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 màgg, dañ daan taxawal di ko laaj. Bu ñu amee lu leen jaaxal dañ ko koy laaj. Ñun nag ñoo dem ba jàpp ne ab sëriñ kenn ñemewu koo laaj. Loolu nag man damaa xamul doon fu mu ko teg, xam na maa jaaxal. Kii dafa laaj sëñ bi ne ko, ku sëñ bi fonkoon la nag, mu laaj sëñ bi ne ko ndax murit bu amee sëriñ waaye mu gis beneen sëriñ boo xam ne moo ko moom la gën a sopp ci xolam, ndax mën na bàyyi sëriñ bu njëkk ba jàpp ci sëriñ boobu nga xam ne moo nekk ci xolam wala déet? Ndax loolu mën naa nekk? Sëñ bi ne ko: aljawaab wallahu almuwaffiqu lissawaab, inna su'aalaka hada yaqtadi bayaana sifati alcheikhi qabla alkalaami alayhi wa bayaan alcheikh almuctabar wa gayri almuctabar inda alqawmi jumlatan wa tafsilan. Mu ne ko sa laaj bii nga ma laaj yow ndongo bii dafa laaj ma leeral la lan mooy ab sëriñ ba nga xam ko. Bala ngaa nekk naan damay tànn sëriñ bii ak sëriñ bii, dama laa bëgg a jàngal ba nga xam lan mooy sëriñ. Kon ndeke sëriñ buñ la ko jàngalut doo ko xam. Ndeke Sëñ Tuubaa fam ak dégg woon ko ne ko du jékki-jékki rek laaj bi mu ko laaj rek mu daal di ciy tàmbali di ko wax. Déedéet, day daal di koy xamal lu mu xamutoon. Dama laa bëgg a wax lan moo di sëriñ ba nga xam ko, wax la it ki nekk sëriñ dëgg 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 bañ war koo considérer sëriñ ak ki nga xam ne nekku ko ci nit yàlla yi, kañ jàppee ne mooy sëriñ ak ka nga xam ne ñoom jàppee wuñ ko muy sëriñ. Jumlatan wa tafsilan, dinaa la ko wax nag, leeral la ko, détaillé la ko ba nga xam ko. Mu ne ko fal machaayixu fil jumlati salaas, sëriñ sëpp ñett lañ: cheikhu taalimin wa cheikhu tarbiyatin wa cheikhu tarqiyatin. Sëriñ si ñett lañ: sëriñ boo xam ne day jàngale, moo xam day jàngale alxuraan mbaa day jàngale xam-xam, kooka ab sëriñ lañ koy tuddee. Wa cheikhu tarbiyatin, ak ki nga xam ne dafa am mbooloo mu topp ci gannaawam, mu di leen tarbiya, di leen defar ngir bu ëllëgee ñu doon ñu mat sëkk. Wa cheikhu tarqiyatin, ak sëriñ boo xam ne cheikhu tarqiya lañ koy tuddee. Kon ñetti sëriñ yooyu moo am: cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Mu ne ko nag danaa la leeral ñetti ñii seeni critère, kenn ku ne critères yi ngay war a am bañ xam ne, xam ngeen ne nit li ngay doon, dañoo war a xam lii kat métier la moo xam ne ki koy doon war naa mel nii, war naa mel nii, war naa xam lii, war naa xam lii. Waaye du jékki-jékki rek ne waa ji rek ab cheikh ngi nii, ab sëriñ ngi nii. Déedéet. Comme suñu jamono ji léegi, ku jóg rek sëriñ, ku jóg rek boo amee mbubbu grand mbubb bu mag, am kaala, taxaw rek, am fit rek, daal di nekk sëriñ. Loolu moom fi mu ne léegi am na. Ndax loolu moo war a wi? Déedéet, Sëñ Tuubaa de moom jàppewu ko loolu. Mu ne ko Cheikhu taalim laa lay njëkk a jàngal nu mu war a mel. Sëriñ biy jàngale, yan critère moo war a daje ci moom? Ahaduha ilmun saxiixun, war na am xam-xam bu wóor, xam-xam bu wóor. Kon am na xam-xam bu wóor di ki nga xam ne dafa xam lim xam waaye dara wéru ci, ak ki nga xam ne lim xam lépp wér, bokkuñu. Ilmun saxiix bi xaysu yakunu mabniyan ala alkitaabi wa sunna, nga xam ne li muy wax lépp du génn alquran, du génn sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay waxam yëpp du génn alquran, du génn sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muayyadan bil qadaaya al aqliya, waaye lim xam ci alquran xam ko ci sunna, day am xam-xam bu koy dimbali ci wàllu xel. Maanaam lim xam am na xel mum ko mën a leeralee ba nit ñi xam ko. Bu koy jàngale dana am xel mum ko mën a leeralee ki mu koy jàngal ba mën a xam li muy jàngale. Ndax nit mën naa jàng ba noppi te du mën a jàngale. Nit mën na am xam-xam waaye du mën a jàngal kenn, ndax xel miñ mën a jàngalee ba mu leer du ko am benn. Kon war na am xel moomu. Al wujuh wal wujuh al fahmiya al musallama bil adillati saxiixa al muqawama. Waaw, ni muy déggee masala mu ne daf koy dégg dégg gu wér goo xam ne bu noppee kenn du ne nii mu ko déggee du noonu, kenn du ko mën a wedd. Day indi ay tegtal, ay preuve yu leer yu wér yoo xamante ne dana mën a wax ne lii ma wax alquran moo ci wax lii, wala mu ne sunna moo ci wax lii, wala mu mën a indi li ci borom xam-xam yi wax. Kooka moom mooy ab, loolu mooy benn critère sëriñ buy jàngale: xam-xam bu wóor, am xel mu rafet mu mën a leerale li mu xam, am ay tegtal yu leer, ay preuve yu leer yoo xamante ne li muy xam da koy mën a joxe ci ay tegtal, waaye du wax rek loo xam ne lu ko neex lay doon. Ñaareelu critère u sëriñ biy jàngale: lisaanun fasixun bi xaysu yubayinu bihi an il maqasid min gayri ixtimalin wala tasawurin. Ne ab sëriñ nag buy jàngale dafa war a am làmmiñ wu leer boo xam ne du wax ba noppi ñu naan lu mu jublu ci li muy wax, man de li muy wax xaw ma ko wala dégguma ko. Déedéet, dafay am làmmiñ bu leer boo xam ne lim jubloo wax, bu ko waxee ba noppi ñépp xam ko, kenn du ne nii la ci jublu, kenn du ne nii la ci jublu. Li anna al ibarata hiya allati tufiidu al maqasid wa tarfauha. Ndax nee na wax bu leeree mooy leeral li nga bëgg a wax ba ku ko dégg daal di koy mën a xam. Waaye koo xam ne bu waxee ba noppi ñépp a koy laajte, mën nañ koo firee nu ne, kooka bu fekkente ne ku mel noonu la, làmmiñam leerut, la muy wax itam mënu koo leeral, kooka munta nekk cheikhu taalim. Ndax kum jàngal itam la ngay jàng du wér, doo am xam-xam. Ñetteel bi mooy aqlun raajixun yumayizu bihi mawaqi al ilm wa yaqi bihi nafsahu an kulli wasfin munaqisin fi diinihi wa dunyaahu, fa yakunu taqiyan naqiyan. Noonu la sëriñ boobu di mel. Mu ne day am itam xel mu rëy rëy rëy. Sëriñ buy jàngale foraam xel nga xam ne ni xam-xam di lëjee, xam-xam dafa lëj, lii day niroo, atte yi niroo, wax yi niroo, benn du ci bokk ak su morom. Waaye moom dana xàmmee lépp ba leen lu ne dana ko mën a faram-fàcce, leeral ko ba ku mu koy jàngal doo ci am lenn looy lënt. Waaw, mu boole ci it nekk ku xam diineem waaye ku xam àdduna. Wa xam diineem waaye it dafa war a xam àddunaam, fi diinihi wa dunya, dafa war a xàmmee. Xam nga kon am na ñoo xam ne jàpp ne sëriñ moom yoonam nekkul ci àdduna, yoonam moom daal jàkka ja, kër ga, kaala ga, kurus ga. Déedéet, loolu sëriñ déedéet. Sëriñ dafa war a xam àdduna ni muy xamee diine, ndax gannaaw nit ñi ñëw ci moom nit yi àdduna lañ, dañoo am luñ soxla ci seen àdduna, war na am lu mu leen mën a jox luñ mën a jariñoo ci seen diine, waaye war na leen am lu mu leen mën a jox luñ jariñoo ci seen àdduna. Waaye waxuñ rek ne sëriñ moom warut sa xam dara, déedéet, loolu du noonu. Fa yakunu taqiyan Naqiyan, day nekk ku ragal Yàlla, ku set wecc. Ak a jafe ragal Yàlla set wecc, Yàlla na ko Yàlla defal. Wa alaamatuhu fi dalika wujudu l insaafi xaysu yakunu alxaqu maa gayrihi. Ne sëriñ bu mel, sëriñ bi bu mel ni bii may wax nag, am na màndarga mu ngeen koy xamee. Ne lu mën a am, day nekk nit koo xam ne ku maandu lay doon. Bu waxoon masala tey, am beneen moroomam bu wax masala, te masala ma kee wax gën a jub li mu wax, day bàyyi li mu waxoon ànd ak kee. Ak a jafe. Du ci werante, du xuloo, du wax ne li ma wax rek, déedéet. Bu moroomam waxee lu jub, fekk moom li mu waxoon dafa juum, day nangu njuumteem ndax maanuteem. Loolu nit ku rëy, nit ku am xam-xam moo ko mën, waaye nit ku amul xam-xam mënul loolu, ndax rëy gi nekk ci biiram mooy tax du ko mën. Wal wuquufu ma al xaq xaysu la ajra yuqaabiluhu bi lusuumi la adri fi ma la yadri. Ne foo ko fekkit day ànd ak dëgg rek, ñi ànd ak dëgg rek lay àndal. Kuréel bu mu nekk, mbooloo mu mën a nekk, ña ci nekk ci dëgg rek lay àndal. Te it du ca wut luñ koy fay. Ànd ak nit ki ngir intérêt bu mu am ci moom, nga xam ne mooy tax mu di ko jox dëgg. Nee na loolu sëriñ bi bu matab sëriñ buy jàngal nit warut a mel noonu. Ku am dara rek nga atte, nga ne moo nekk ci dëgg, déedéet, nee na waruloo ko def. Yow fu dëgg nekk rek. Bi lusuumi laa adri fi ma la yadri. Nee na nag sëriñ, nit ku am xam-xam dafa war léeg-léeg mu ne ah, ñu laaj ko masala, mu ne ah, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Loolu bariwul lu ngeen koy dégg de. Kuñ laaj masala, mbooloo mi wër ko, ñépp di ko xool, ñu ne ko nangam, mu ne ah, neexut ba neexut, waaye lii ngeen ma laaj masala mi xaw ma ko. Nee na ku dul wax xaw ma ko doo boroom xam-xam. Waaw, ku dul wax xaw ma ko, kenn mënta xam lépp, nit mënta xam lépp. Imam Malik radiallahu anhu andil nañ ko 600 masala, te moo fi raw. 600 masala Imam Malik bi, te ñi ko ko andil fañ jógee dox nañ lu mat weer jëm si ci moom di ko laaj. Biñ ko indilee masala yi ba mu xool ko, lam ca tontu mutut fanweer. La jële si ñu laaj ko ko, mu ne leen dem leen laaj ku ma ëpp xam-xam, man xaw ma ko. Dem leen seeti feneen ku ma mag dàq jàng fuuf, ngeen wax ko ko, waaye man yii xaw ma ko. Te kookoo raw ci xeet wi, imaamu daaril hijra mooy imam Malik radiallahu anhu, mooy ngirum Malik. Kon nit buñ ko laajee lu mu xamut, dafa war a wax ne xaw ma ko, waru ko rus. Loo ci rus? La nga war a rus kay mooy wax loo xamut. Nit kay wax lu mu xamut la war a rus, waaye bëgg daraja rek, lu ñu la laaj nga wax, loolu day wóorul, te it dug maanu. Wa tabarruu min mawdii tuhami qawlan wa fi'lan wa i'tiqadan. Nee na sëriñ buy jàngal ay nit it war naa wattandiku lépp luy tuuma, lépp loo xam ne mënees na ko caa tuumaal rek war na ko wattu. Moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ci pas-pas la. Waaw, du taxaw fenn fu ñu koy tuumaalee, du wax lenn lu ñu koy tuumaalee, du ànd ak kenn ku ñu koy tuumaalee. Nee na sëriñ buy jàngale noonu la war a mel. Ndax moom li tax muy wax loolu, kii jàngale dafa nekk koo xam ne ab royukaay la. Sëriñ bu yor ay taalibi di leen jàngal, moo xam alxuraan nga koy jàngale, moo xam xam-xam ngay jàngale, yow dangaa teg sa bopp ne man mel naa ni nit ku baax war a mel, modèle la bu ñu war a roy. Gannaaw yow dangaa dem nekk modèle ba ñu war laa roy, ba nit ñi fab seen njaboot di la jox ngir bëgg ñu mel ni yow, dangaa war a mel noonee ñu yaakaar ci yow. Kon waruloo dem ci fenn fu ñu lay tuumaale, wala ngay def lu ñu lay tuumaale, wala nga lay wax lu ñu, ndax loo ca def rek ñi ngay jàngal day jeexital ci ñoom, day tax ñoom itam ñu di la roy ci loolu ngay def. Kon loolu mooy meloy sëriñu jàngale. Xam nga ne kon day yombul de, xaw naa jafe tuuti. Critères yi ñuy laaj yombul, ñu bari. Kon ku ne rek xool ci sa bopp. Wa amma cheikhu tarbiya fa yaxtaaju ila salaasati umur. Léegi nag dikk na ci sëriñu tarbiya.
Sëriñu tarbiya mooy ki am ay dongo di leen tarbiya. Tarbiya mooy lan? Mooy nit ki dafa laaj nga di ko defar. Fi mu ne nit kuñ tarbiyawut ak nit kuñ tarbiya, bu ñu doon ñëw ci yow nii rek, boo leen di xool rek daal di xam ne kii yar nañ ko, kii yaruñu ko. Waaw, ñi jaar ci daara yuñ tarbiya te ñu jaar ci tarbiya gu wér a wér, ñooñu boo leen xoolee ak keneen ku mën a doon, boo xoolee seeni doxin xam ko, boo xoolee seeni toogin xam ko, boo déggee seen waxin xam ko, ndax yooyu yëpp dañ leen ci yar. Waaye ki ñu yarut ci loolu, donte am na xam-xam, waxin wa du waxin wu doy waar lay doon, doxin wa doxin wu doy waar lay doon, lépp lu mu defit dana ca feeñ. Ñàkk gañ ko ñàkk yar da cay feeñ. Xam ngeen ne yéen a ngi gis di dégg léeg-léeg ay boromi xam-xam yoo xam ne yéen a ngi leen di gis di leen dégg, waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne da nga xam ne kii ko am xam-xam a ngi nii, waa jii di ko am xam-xam la, waaye kii kenn yaru ko. Yow da nga xamal sa bopp ne kii am na xam-xam, waaye ku yara ku ñu yarut a ngi nii. Waaw, ndax waxin wa da nga ko ca xam, defin wa da nga ko ca xam. Te nag nit bu yaruwut munta am dara loo xam ne dinañ am solo. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Sëñ Tuubaa ko wax ne bari xam-xam lool, ñàkk yar lool, ne coono rek la lay indil. Da nga dem yow boroom xam-xam bi ba loo wax bu doon dëgg sax ñu weddi ko ngir sa ñàkk yar. Da nga gis boroom xam-xam yoo xam ne danañ wax dëgg de, li ñuy wax lépp lu wóor la, mais yar, ñàkk yar ga, ñàkk gañ leen ñàkk yar tax na ba bu ñu waxee ñu weddi ko. Kon ñàkk yar musiba la, daf lay yàqal lu bari, lu baree bari dana la koy, da ngay defee ne fulla la, mais du fulla, ñàkk xam rek la. Waaw, mu ne nag cheikhu tarbiya yaxtaaju ila salaasati umur, ahaduha maarifatu nufuusi wa axwaaliha alzahirati walbatinati. Ne sëriñ buy tarbiya nag moom day xam lii ba noppi nag wëlbatiku nag xàmmee nit ñi muy tarbiya. Daf leen di jàng ci ñoom sëñ Madické, ñoom ñi jàng français wàllu psychologie, day xam nit ki lan moo manqué ci moom, lan moo manqué ci moom. Nit ki cheikhu tarbiya bi dafa war a xam nit ki dikk ci moom ne ko man damay tarbiya wu, lan moom la aajowoo, lu mu soxla. Maanaam dafay, ni ma koy mën a misaale, mu ngi mel ni ab docteur buy faj malade. Cheikhu tarbiya noonu lay mel. Boo dikkee il faut mu xool bala laa faj, dina xool ba xam ban jàngoro nga am, yow ban jàngoro nga am. Médecin bi bala laa faj dana xam sa jàngoro, sa biiray metti, sa boppay metti, sa tànkay metti, sa lan mooy metti. Lenn luy dana laaj ba xam lu ko indi, lu war a indi mettit woowu, mu door laa jox ordonnance ne la fa jëlal ordonnance bi faju ci lii ak lii ak lii. Noonu sëriñ boobu mel, noonu médecin bi mel, sëriñ bi tarbiya nit ki noonu lay mel. Nga xam ne boo dikkee dana xam yow am nga jikko yoo xam ne dafa laaj ñu defar ko. Nit dina dikk indi rëy, andaale jikko ji ñuy wax rëy, mu gën a bon ci jikko yi ci àdduna yëpp. Lu dal ñu jëkk ña, surtout Iblis, lu ko dal ci kaw suuf benn bakkaar la mas a def, benn bakkaar la mas a def. Li muy bari ay problème yépp, benn bakkaar la mas a tooñ Yàlla, mooy rëy. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla ne su jootal mu lànk. Loolu rek la mas a def Yàlla de, jaamu na Yàlla fu ne, waaye rëy ko yàqal lépp. Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax rëy dafay bakkaar boo xam ne dafa mën a yàq lu bari. Ndax rëy moom kibriya mbubb la moo xam ne Yàlla rek ko war a sol, mbubb la moo xam ne Yàlla képp képp moo ko war a sol. Doomu aadama waru ko sol, ndax doomu aadama bu xoolee fu mu bàyyi ko ak fi muy mujj warut a rëy. Xamee boppam, xam sa bopp, moom boo ko xamee doo rëy. Moom koo gis mu rëy rek daa xamul boppam, dafa xamul boppam. Kon loolu lay njëkk a seet ci moom, daal di seet nag lu ko war a faj. Gis ngeen lii ñuy tuddee yalwaan léegi, lan mooy cosaanam? Yalwaan lan la cosaanoo? Ndax nit ñi dañoo xëy rek di yalwaan? Déedéet. Yalwaan mi ngi sosoo ci cheikhu tarbiya yi. Benn waaye day dikk ne day tarbiya wu.
Ma nga bàyyi ko ci sama bokk yee sant Jóob, ne ñoom ay ceddo lañ, dikk di wone boppam, wala mu bàyyi ko ca suñu bokki séréer yi, dikk di wone boppam, wala mu jógee Jolof di wone boppam, ne man fii laa bokk, maa mel nii, maa mel na. Mu ñëwee, sëriñ bi xam ne kii nit ku bëgg darajaa ngi nii, nit ku réy ngi nii, kooku nag des ko war a faj. Nu mu koy fajee? Mooy day seet li nga xam ne nit ku rëy bëgg koo def, rus na koo def, mu di ko def loo. Te xam nga ne koo xam ne sa baay ak sa maam, macha Allah, dañoo nekkoon ay buur, loo bëgg am ko, nit ñi di dikk ci yow, ñu xëy benn bis jox la benn battu, takk sa ndigg, ne la demal yalwaani. Ak a metti. Kër goo mas a taxaw am fa daraja, ñu taxaw loola fa, wàcc fa sa daraja. Loola ma ngay toj xol bi, ma ngay toj xol bi, di ko toj, di ko toj. Bu yàggee, njëlbéen gi day metti, waaye bu yàggee dootu ko yëg, day dañ ba set wecc. Noonu la sëriñ bi mooy yalwaan yooyu ñu daan def. Yalwaanuñu woon pour di wut alal, déedéet, dañ daan toj seen xol rek, loolu lañ ci jub. Beneen bi ci dikk bi ci des, nga gis ñu di leen solloo ay mbubb yoo xam ne dañ koy dabb daax. Ah, bokkut ak dabb daax yu rafet yi gaa yi def nag, yi def léegi ay sañse la. Yooyu doon ay sañse, xam naa ñoom la ñu roy, waaye daal bokkutoon. Ay dabb daaxe la daan doon, yoo xam ne ay sagar lay doon rek. Léegi loolu lu tax ñu def ko? Yow sol lu rafet rek nga xamoon, ñu xëy wutal la ay dabb daax yoo xam ne daanaka ko boo ko solee nit ñi duñ la teg sax ngay nit. Fa foo ma sa jaar sol mbubb mu rafet, nga jaar fa sol dabb daax yooyu. Xam nga ne loolu lu méttee métti la, waaye nag mooy toj sa xol ba nga wëlbatiku wàcc ba tolloog nit ñi, xam ne yow nit dong nga, doo leneen. Nga doon nit koo xam ne da nga xaw a nay, bëgg alal lool. Lu muy def ak yow mooy loo am rek mu ne la joxe ko, loo am rek mu ne la joxe ko, loo am rek mu ne la joxe ko. Mu metti lool ci commencement bi, waaye bu yàggee nga tabe lool, ndax dala ci entraîné ba nga mujj di ko def. Loolu cheikhu tarbiya noonu la war a xamee nit ñiy dikk ci moom, ba kenn ku ne bu lay faj, ordonnance ba nga laaj moom la lay jox. Waaye loolu lépp it bu koy def ala wajhil ilmi wa tajruba, da koy def nag ci xam-xam, du làmbatu. Cheikhu tarbiya warut a làmbatu, lu muy def rek ci xam-xam la ko war a def. Lu muy def it dafa war a nekk am ci xam-xamu tajruba, maanaam expérience, jaar na ci moom. Gannaaw masoon nañ koo tarbiya, dana mën a tarbiya. Waaye kuñ mus a tarbiya mënoo tarbiya kenn. Waaw, ku mus a jaar ci tarbiya mënoo tarbiya kenn. Laa yanqusu wala yaxtallu fi usulihi wa xaalibi furuihi, dara du manqué. Ñaareel bi mooy maarifatul wujudi wa taqallubaatihi, ne ab sëriñ dafa war a xam àdduna. Ab sëriñ nee na daa war a xam àdduna ak ni àdduna di wëlbatiku, changement wu àdduna ni muy def, ni ab sëriñ da ko war a jàng xam ko. Wërta toog fee rek ñu di ko nettali, daa war a xam luy xew ci àdduna si, ndax moom day defar nit ñi, te àdduna si moo yàq nit ñi. Comme àdduna moo yàq nit ñi, war na koo xam lan moo yàq nit ñi, war na xam nit ñi li ñuy def lépp, daf ko war a xam. Warta den rek benn sëriñ boo xam ne lu ñu wax rek mu ne ah, ñun de, ñun yooyu moom daal nangam nangam yooyu de. Dafa war na jar xam àdduna lool, di xam li xew, ndax bu dul xam lu xew du xam nit ñi, te ku xamul nit ñi mënoo leen a defar. Waaw, ku xamul nit ñi mënoo leen a defar. Wa xukmu sharci wal aada, dangaa war a xam sharia, xam aada yi nit ñi, fii maa yajriyaani fii nassan wa tajrubatan. Aada yooyu yëpp da nga koo war a xam ci expérience, war koo xam ci mbind, war koo xam ci wàllu bu nekk, nga xam ne lenn lu nekk jaar nga ci. Waaw, ab sëriñu tarbiya day ab jaar ci lu ne ba dara du ko jaaxal, kenn nit du ko jaaxal. Waaye warta nekk rek koo xam ne yow lu ñu la wax ci àdduna rek mu yéem la, da lay yéem, da ngay yéemu rek. Waaw, lu ñu wax rek, ah, noonu la demee. Waaw, nga xam ne yooyu déedéet, loolu neen du loolu, daa war a xam àdduna. Assaalisu maarifatu tasarrufi fi zalik wa tasrifihi bi an yadaa kulla cheyin fi mahallihi ala qadri wajhihi min xayri hawan wala maylin li. Ne day nekk koo xam ne itam li muy def lépp dafay xam lenn lu ne Fu mu ko war a teg, lenn lu ne lu jaadu lu ne, fan lañ war a waxee nangam, fan lañ war a teg nangam, diw sàngam lim koy liggéeyloo ndax mën na ko, fu mu ko war a teg, lépp lay xam. Lenn lu ne dana xam fan la ko war a teg. Waaye warta nekk koo xam ne rek daanaka du xam dara. Dafay day te lii lépp Sëñ Tuubaa mooy wax lii. Nit ñu bari dañuy defe ne sëñ bi du wax yi, ndax xamuñu sëñ bi lépp la wax. Dégg nga? Kon wala yatimu dalika illa bi warain saadiqi. Ne dafa war a nekk nag ku am wara, nit koo xam dafay sàmmoonte digganteem ak boroomam, lu gën a tuuti du def dara loo xam ne tey na ko ci digganteem ak Yàlla. Waaw. Mu ne am na ku wax ne law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa saxiba tawaif annaasi fala yuqtada bihi xatta yaxuza adabahu an cheikhin wa imam. Nee na bu ngeen gisoon nit mu am xam-xam ba dara ump ko, lu ne mu xam ko, loo ko laaj mu wax ko, bala ngaa fab sa bopp di ko jox wala ngay ànd ak moom, na nga xam ba xam fan lañ ko yaree, ku ko yar kan la. Lu mu bari bari xam-xam, bala ngaa ànd ak moom, laajal ba xam fan la yaroo ak ku ko yar. Ndax xam-xamu kese bi doyut de, da ngay laaj ba xam sama sëriñ bi moom ndax mas naa jaar ci daara, ndax mas nañ koo yar. Ndax kuñ mus sa yar moom safaan bi rek ngay def, doo mën a yar. Kuñ yarut noo mën a def, xam-xam beeg lépp amul njëriñ, du am benn njëriñ, fokk ñu yar la. Nee na sëriñ bu amutab sëriñ ñu yar ko, bala nga ànd ak moom laaj ko ba xam ne am na fu mu jaar, am na fu mu jaar ñu yar ko, am na fu mu jaar ñu tarbiya ko. Wa qaala Ibnu Ataillahi fi lxakam: laa tasxab man laa yahduka xaaluhu, man laa yunhiduka xaaluhu, wala yadulluka ala llahi maqaaluhu. Waaw, benn nit Yàlla bu ñuy wax Ibnu Ataillah, Sëñ Tuubaa fonk na ko lool, da koy tudd fu ne, ci mbër yu mag yi la bokk. Nee na bul ànd ak mukk sëriñ boo xam ne boo ko gisee itteem rek doy na, itteem rek doy na ci yow nga mën a ànd ak moom ba faw. Waaw, bala laa jàngal dara, boo xoolee itteem rek, ku mel ni Sëñ Abdou Lahad mi, sëñ Madiki mi xam na ko, nga xam ne moom Sëñ Abdou Lahad boo ko mosaan gis képp, melo yi ak jikko ji ak farlu gi képp, balaa wax ak yow rek nga xam ne waa jaa ngi nii. Waaw, mu nekk sëriñ bu mel noonu. Waaw, wala yadulluka ala llahi maqaaluhu, koo xam ne it bu waxee la muy wax lépp dalay tegtal Yàlla. Koo xam ne boo gisee melo yi mu yokk sa pëseef, bu waxee ba noppi dolli la xam-xam. Nee na loolu mooy sëriñ bu baax. Waaw, waaye koo xam ne boo ko gisee du la yokk dara, amul lum lay wax, amul lum lay won, amul dara, nga ànd ak moom, fa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihim fasal. Sëñ Tuubaa ko wax de, ku aju ci ku egg egg, ku aju ci ku eggut fuu, boo ko ànd ak moom it doo dem fuu fenn. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu mooy seexu tarbiya. Moom itam mu ngi ñëw ci seexu tarxiya. Seexu tarbiya nag moom yombut. Seexu tarbiya yombut, seexu taalim yombut. Seexu tarxiya nag moom bu ñu la ko waxee rek di nga xam ñi ko doon ci waa kër Sëñ Tuubaa yëpp léegi da nga leen xàmmee. Mu ne inna ru'yatahu tazidu fil amal. Nee na seexu tarxiya moom boo ko gisee rek loo daan def ci lu baax da nga ko yokk te du la ko wax. Loo daan def ci lu baax, boo daan jaamu Yàlla da nga yokk sa jaamu Yàlla, boo daan joxe sa alal da nga yokk sa joxe sa alal. Loo mën di def ci àdduna rek boo ko tegee bët, loola jëmmi boppam rek mooy def lu mel ni lasiye dugg ci sa biir sa xol. Waaw, day yokk sa jëf, yokk sa pëseef. Mu ne am na ñoo xam ne dañ ne kunna isa iqtarabna, isa fatarna nazarna ila Muhammad ibnu Wasi fa alamna fa amilna alayhi usbuan.
Nee na am na ñoo xam ne dañ naan wax, am na benn sëriñ bu baax boo xam ne ci seexu tarqiya la bokkoon. Ay taalibeem dañ naan wax ne ñun soxlawut muy wax, bu ñu xoolee jëmm ji rek mën nañ cee jàngee loo xam ne dana mat ay bis boo xam ne mën nañ ko bay gis. Jëmm ji rek bu ñu ko xoolee mën nañ cee jàng ay bis, ngir seexu tarqiya noonu lay mel. Moom boo gisee jëmm ji képp mën na daal di jariñ ci moom fi saasi. Waaw, mu ne benn ñaareel bi, inna xitaabahu tanmiyatun lil xaal. Ne cheikhu tarqiya bu toxewee di wax ak yow, xaw ma da nga ko yëg, xaw ma doo ko yëg, waaye day yokk lu baax lu nekkoon ci yow, da koy yokk. Kon toog ak sa sëriñ lu am, toog ak sëriñ ak am solo muy wax. Bu fekkee gëm nga dara, gaa yi nag ñi gëm dafa bareetul, gaa ñi ñi gëm gëm bareetul léegi. Parce que fa gëm day dafa mel na day wàññiku, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye nitu Yàlla yi piir piir, boo toogee ak ñoom, boo amut loo yëg rek gëmoo. Nitu Yàlla piir moom, ku toog ak moom dina am lu muy yokk ci yow, nga di ko yëg. Dana mel ni courant buy dox ci sa yaram, nga xam ne kii waajaa ngi nii. Waaw, bu dee nitu àdduna kese nag doo yëg dara, àdduna rek ngay gis. Kon loolu seexu tarqiya noonu lay mel. Xam ngeen ne ku mel ni Sëñ Abdou Khadir, ñi ko gis ñun ñu fekke ko, fekke jamonoom xam ko. Ah, moom day ku ko xool xam ni ci ñiy wax fii moom la. Jëmm ji rek boo ko gisee rek mu am lu mu def ci yow. Moom jëmm ji képp balaa wax ak yow dana am lu mu def ci yow. Bu wax ak yow it lu baat ya gàtt gàtt da nga ko yëg ci sa xol. Waaw, Sëñ Abdou Khadir loolu noonu la meloon. Kon ab sëriñ boo xam ne sëriñu tarxiya la, noonu lay mel. Ñetteel bi mooy inna muxaalatatahu muharrikatun musiratun lil anwaar fi bisaatil kamal. Ne booy jaxasoog moom day yokk say leer. Yow da ngay yëg ne yaa ngi yokk ci wàllu Yàlla, ay anwaar danay nekk ci sa biir leer, sa xel day leer, sa xol leer, lépp lu bon lu nekkoon ci yow da ngay yëg ne mi ngi dañ booy jaxasoog moom. Xam nga nekk ak nit ku baax te soppiku woo, loolu dëgg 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 lu doy waar la. Nekk ak nit ku baax te doo soppiku mukk, kooku lëndëmu xol moo koy def ci nit. Bu sa xol lëndëmee doo yokk. Nit ku baax lu mu baax baax mënu la yokk, doo jëriñ dara, amul dara lu mu mën a jëriñ. Kon nee na yooyu mooy cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Léegi nag dañoo bëgg a yeewi sëñ Madické, ndax xëy na mi ngi war a jëm ci sëriñ bi léegi. Bu ko defee bu waxtu jotut danañ eggale, waaye lu mën a am rek ñi ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax. Jataay bi it nii rek lay demee. Waxtu wu ne daal ñoo ngi jéem di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kem suñu kàttan. Ku ne la nga mën lañ la sant, ku ne la nga mën lañ la sant, kenn santul kenn lu mënul. Kon nun lii ci lañ bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko leeralal mbindam mi, di ko leeralal lii mu bëggoon nit ñi xam ko. Loolu daal moom lañ bëgg a def ñun suñu liggéey. Moom lañ fekkoon it mag ñi ak suñuy kilifa, loolu moo doonoon seen liggéey. Waaye bëggunoo doon ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla amalul njëriñ société bi, amaluñ njëriñ réew bi. Noo bëgg daal fu ñu toll daal nekk ci ndigal, topp ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii fi Yàlla def, di koo xam ne nun kado bu Yàlla, kado, man damay wax ne kado bu Yàlla bu nu Yàlla andil la. Xaw ma dana xam nañ ko mu déet, bu nu ko xamee ci jàpp ko dana nu jëriñ lool. Ndax jëmm la joo xam ne day lépp lu ñuy wax ci ab sëriñ rek critères yëpp daje na ci moom. Yii ñuy doon wax fii ci seexu tarbiya ak seexu taalim ak seexu tarqiya, boo dajalee lépp te am seetlu bu baax xool ko, da nga ko gis ci moom. Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal na fi ñun tam ñu topp ci gannaawam, naalam yëpp egg nu fekke. Waaw, daraje Cheikhul Khadim ak ci daraje shahru Ramadan al mubarak. Noo ngi ci 20eelu fan bi, di bis bu am solo, di bis bu màgg màgg màgg. Defe naa tey la Cheikh Ibra Fall daje woon ak Cheikh Ahmadou Bamba, tey jii ci la njëkk ji Sëñ Tuubaa, 20 fan ci weeru koor. Waaw, kon bis bu rëy la, bis bu màgg la.
Kon mbokk yi, kon ñu ngi gërëm sëñ Madické bu baax a baax ci taxawaayam ak jàppale gi nga xam ne mi ngi ñu koy jàppale ci barab bi. Ak bi mu dikkee, jàppale gi bu wóor la, mi ngi ñu koy jàppale bu baax, ñu ngi leen koy yëgal. Te it am na yeneen yéene nag, am na yeneen yéene yum am ci barab bi ak ci daara ji ba yëpp, yoo xam ne sëriñ bi jox na ko ndigal ba noppi. Moom ci boppam ñëw na fi gis barab bi ni mu demee ci wàllu karo yi, ndax karo yi ngeen fi gis 1977 lañ ko fi defoon, yàgg na, dafa baax rek, war na far fanweeri at ak nangam fi mu ne am na ko. Waaye bi mu ko gisee, man fekkuma fi sax keroog, Ousseynou mii la fi fekk, mu ne ko: "Ah, man de am naa yéene karo yi nekk ci barab bi lépp dama ko bëgg a jël en charge defar ko." Moom sëñ Madické mi. Waaye xam ngeen ni fii lu fi waaye def, bala koo def, il faut nga am ndigal, foog nga dem ci sëñ bi laaj ko ndigal. Laa tafalu shay'an bi xayri izn. Looy def rek war ngaa dem ci sa kilifa laaj ko ndigal. Bu fekkee ne nit nga ko xam, man du ma def dara lu ma laaju ndigal, xalaatuma ko sax. Du ma xëtt rek dem. Loolu moom ku koy def it, ah, da nga am sañ-sañ. Man dama amul sañ-sañ, man amu. Ma dem ci sëñ bi wax ko, sëñ bi ne ma: "Foofu de lu fa nekk man mii maa ko war a defar, man mii maa bëgg, man maa war a defar lépp. Waaye Madické moom murid saadix la, mën na koo defar, jox naa ko ci ndigal." Man xam naa ne bu doon keneen boo wutul du nangu, ndax moom daa bëgg lu ñu fiy def moom moo koy defal boppam. Li ngeen gis fii ci kaw, sëñ Madické fii da doon senn, am na lu mat ay at ba fi sëñ Abdou Lahad jógee, ba jamono bi mu ñëwee day ten, day senn senn boo xam ne man buy taw bu ma nekkee sama kër damay tiit, dama naan bu ma xëyee ba wutul bu ñu demee rek duñ fa fekk dara. Te yow xam nga àdduna si ni mu demee léegi. Tey bu fekkoonte ne rek Daaray Kaamil tawte na, ay téere yàqu fi, presse bi bu ñu xëyee moom la ñuy njëkk a tiitare. Presse bi bu ñu xëyee dañ koy tiitare laa wax de. Ah, sàggane nañ nangam ba daara ji nangam, mel na nii, mel na nii, mel na nii. Waaw waaw. Nga xam ne man sama fit musul nekk ci sama bopp, dama daan tiit te mënuma ko, mënuma xëy defar ko. Ku ne dikk na fii def ci lim man. Sëñ Basam, sëñ Abdou Xaadir mi sonn na ci loolu ndeysaan, def na fii lim fi def ci ciment kenn xamul toll. Waaye fii defar ko dafa laaj xam-xam, du rek nekk maçon nii rek, simple maçon nii rek mënu ko defar. Léegi sëñ Abdou Lahad indi fi benn entreprise, sëñ Cheikh Mountakha indi fi benn entreprise boo xam ne benn la, ñu defar ci kaw ba nga xam ne boo yéegoon ci kaw ba gis ni ñu ko defaree, da nga xam ne lii moom professionnel pur moo ko defar. Benn toq ndox fi mu ne dootu am ci daara ji depuis ay at ba bisu tey bi. Loolu moo ko njëkk a liggéey bi mu nekkee xalifa. Loolu lañ njëkk, jàpp naa ne sax mooy liggéeyam bu njëkk bi mu njëkk a liggéey ci xilaafaam. Liggéeyam bi mu njëkk a liggéey ci xilaafaam moom Cheikh Mountakha mooy liggéey boobu yi ñu def ci kaw Daaray Kaamil boobu. Waxagut ci université bi, waxagut ci lenn. Kon mbokk yi, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ngeen ñaanal nag sëñ Madické mi, Yàlla musal ko, ñaanal ko itam Yàlla eggale yéeneem. Maam ku baax ku am yéene moom, li nga koy ñaanal Yàlla na sa yéene egg, ndax mënoo fee nekk di détaillé Yàlla ko Yàlla may nangam, Yàlla na ko may lii, Yàlla déedéet. Lim xam, lim yéene moom moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal ci daraje Cheikhul Khadim ak ci daraje weeru koor. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf. Yow kon mën nañ laa yeewi. Waaw, nga joxe ci ay kàddu rek.
Ñëw bi nu ñëw fii, mbégte la si ñun, mbégte mu rëy, rawatina bi Yàlla defee nu ñëw ziar sëñ Abdou Lahad ba la noo ñëw fii, ndax sëñ Abdou Lahad rôle bi mu joué si yoonu murit dafa rëy lool. Si jamonoom la daayira étudiant murit am, daayira fonctionnaire am, daayira enseignant yi am. Mujj na sax yamul foofu, murit yi di solo na mu waroon ni sëñ Abdou Lahad di solo. Le Mao Zedong defoon Chine si li mu tuddee révolution culturelle, loolu la sëñ Abdou Lahad def fii si Sénégal, ba koo gis ki nekk war na mën tëgg dënnam ni cey maa gëm sëñ Touba.
Cey, maa am fierté doon murit. Kon de weesu na jamono joon wax ni jigéen lu mu bon bon jur murit. Loolu weesu nan ka. Sëñ Abdou Lahad tax nañu weesu loolu. Ndax ku baax koo gis ki nekk rek muy wane ni man murit laa. Kon tontul na murit yi. Ba pare di leen wan Sëñ Tubaa rek. Moom nag daf nu dimbali si lu bari. Jug bëgg Sëñ Tubaa, ku ko Yàlla defal da nga war sant Yàlla. Waaye nag mu teg la si yoon woo xam ni daa xam kan mooy sëriñ bi, lii yëpp xamal nañu ko. Ba noo wax université ni ñun suñu sëriñ du koo xam ni dafay jël sa xel ak sa xalaat yépp lem ka ba doo xalaat dara, ba doo gis dara, ba doo am benn xam-xam. Lii feeñal naka li mu wax ci Sëriñ Tubaa, ci jàngale sëriñ nan la mel. Sëriñ Tubaa képp a ko fi wax ci koo xam ne mbooloo daf lay topp. Waaw, ndax jukko yi yépp mi ngi Sëñ Tubaa. Moom na ku nu dimbali la, ku nu dimbali la. Wax dëgg Yàlla, am na nu mbégte ñëw fii lool. Te nag di li noo jeexale mooy ñaanal Cheikh Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Man dama wax ni xéewal gu nu Yàlla wàccel la. Ndax Sëñ Mountakha lim ko xame moom mii di boroom xam-xam, xam-xam soo ñëwee Sëñ Mountakha fa la man yem, ragal Yàlla fa la man yem, jox boppam Sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk, comme ni mu doon wax léegi, si moom la man yem. Wax na ma ne benn journée ma Madické, jikko yu rafet yi noo wax si man yëpp, xalifa géeg cër yi noo wax fii yëpp, fii laa ko teg, ëf mu dem rek, lenn na ma ñor, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, am ngërëmal Sëñ Tuubaa, am wér gu ma liggéeyal Sëñ Tuubaa ba duma teqali ko ngërëmal Sëñ Tuubaa. Xam nga ni kooku mooy dëgg-dëgg suñu chance. Te tey nag Yàlla may ko loo xam ni mag ñu baax ñi jiitu nañ fi, mel noo xam ni kenn melu leen, waaye Sëñ Muntaxa dafa am chance boo xam ni ñépp a ko nangul. Ku mu bokkal lislaam bi rek, dem nañ ba àddina bi, moom mi xam na si, xeex na si lu bari. Dañu gëm la woon réewu arab yi ni ñun duñu jullit. Tey ñi ngi, su dee concours alxuraan ñoo koy jël, su dee borom xam nit ñaa ngi daw si di ñëw Tuubaa di wut xam-xam, di wut ay xéewal. Kon wax dëgg Yàlla, moom ba mu nuy tontul jafe na lool. Doomu soxna mokkal alxuraan, dëggu, bariwul woon ñu mel ne moom di song gaa yi di leen xamal kan mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye tey Sëñ Tuubaa fay naka, ndax àddina bi yëpp nangul nañ Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, baal leen ma si kàddu yi, waaye moom mënu ma fi woon jug te seere wu ma ko. Ba nu nekk université, moom moo nu doon defal waxtaan Sëñ Tuubaa, te nii mu koy defee, nii mu dëggoo, di nu xamal suñu bopp, ba ñun suñu bopp mënuñu gëm, mënuñu gis ku dul Sëñ Tuubaa. Xam nga université, diine kenn daaw ko fa yëkkati. Université lu lay jëkk gëmloo mooy weddi Yàlla. Mao Zedong dafa bind ni diine drogue la, moytu ko, dafa lay yàq. Ñun ñu ñëw xam leen ni li nekk ci keneen ak keneen yépp mi ngi Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa lan la leen rawee? Mooy ragal Yàlla ga. Raw leen ci xam-xam, ragal Yàlla te bëgg jëriñ mbindéef fi képp. Ñi ci des yépp seen bopp lañ doon jëriñ. Loolu lañ doon wane université di wax nag. Loo seet rek, Senghor su jógee ñëw ni ak Aimé Césaire, négritude, négritude, borom der bu ñuul. Sëñ Tuubaa bala moo taxawal der bu ñuul, booba du jamono ay Senghor, du jamono Aimé Césaire. Tax ba nu fonk der bu ñuul, ban ko doon yóbbu gànnaar, dañu yaakaaroon su demee dañ koy suul sa biir naar ya. Mu dem, naar yëpp jébbalu ko di ko tagg. Kooku setal na der bu ñuul. Ñuy wax liggéey, yoonu murit liggéey, gannaaw jaamu Yàlla liggéey lañ ko fonke. Koo wax, koo wax mu ni murit la. Abdoulaye nee na benn Américain dafa xool lire livre Sëñ Tuubaa, wax ko ni que moom murit la. Lu tax? Ndax dafa gëm liggéey, te murit yi dañu gëm liggéey. Kon jërë ngeen jëf, sëñ bi, jàngale bi mat na sëkk. Nii la nu ko daan jàngale de, te lum nu wax la nekk mu dugg suñu nopp. Moo tax kenn feesul suñu bët, kenn feesul suñu bët ku dul Sëñ Tuubaa. Gëmunu kenn ku dul Sëñ Tuubaa, yaakaarunu kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Ni ko Sëñ Abdoulaye daan waxee, li mu doon wax ni gannaaw fuur ba nu dugal Sëñ Tuubaa, si laa gane si àddina ba tey may wax si turu Sëñ Tuubaa. Su ma yaakaaree kenn ku dul Yàlla, su ma yaakaaree kenn ku dul Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, su ma yaakaaree kenn ku dul Sëñ Tuubaa, du ma gor, du ma jullit. Ñun Sëñ Tuubaa képp la nu yaakaar, lu nu am Sëñ Tuubaa la. Suñu bëgg-bëgg yépp mooy delloo lépp Sëñ Tuubaa. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Waaw, suñu àddina bi noo ñaan gudd fan, waaye li si des yépp dara ñu bañatu yëngu lu dul si Sëñ Tuubaa. Moo tax bi sëñ bi waxee ni Toogal fii. Dañu daw ba fatt, xam ne lan doon bëgg, lan doon wut am nan ko, mooy wut bunt bu nu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Gunge ko. Kon maître, xaar dañ déggante léegi. Man maa ngi ñëw foofu.
Waaw, waaw, mu bàyyi nga.
Maa ngi fay ñëw.
Waaw, yow yaa ngi ñëw. Waaw, maa ngi àggale.
Waaw, jërëjëf. Kon ñun ñu eggale tuuti. Waxoon naa leen ne jaxasoog sëriñ bu mat sëriñ dafay yokk nit ki, di am lu muy def ci moom ay leer. Mboolem nag li ñuy wax seex sëriñ, am na fu wóor fu ñu ko mën a jëlee ci alxuraan ak sunna. Mu ne: amma mustanadu mashixa fa cheikhu taalimi mustanaduhu waadix, li annahu laa ilma illa bi taalimin. Ne sëriñu taalim, sëriñu jàngale, fi ñu ko teg sanadam lu leer la, ndax xam-xam kenn mënu koo am te jàngoo ko. Xam-xam kenn mënu koo am te jàngoo ko. Wala taalima illa min aalimin. Jàngit kenn mënu koo def lu may ci boroom xam-xam. Ku xamul mënul jàngal kenn. Waaw, kenn mënut a xam te jàngoo, waaye it jàngit mënu su koo def lu may ci boroom xam-xam. Nga mën a dem ci aalim mu jàngal la, ku nekkul aalim mënoo jàngal kenn. Wa qad takfi duunahu alkutub lil xaadiq alfahim maa naqsihi fi idrakihi wa xattihi. Ne nit ku yeewu am xel, boo yoratul sëriñ it mën ngaa am xam-xam. Bu fekkee fer nga iji ci xam-xam, mën ngay jàng ci téere yi, maanaam kasratul ittilaa, di liir lu bari, mën naa tax nga dem ba am xam-xam bu bari lool. Waaye nag du tax nga, dana am lu wàññiku ci yow, dana am moos loo xam ne da nga ko manqué. Man ngaa yër téere yi yépp, waaye bu fekkente nag amoo cheikh, nee na faw faw am nga am foo manqué woo, mënut a ñàkk. Maa naqsihi fi idrakihi wa xattihi. Waaw, moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ni: bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Ne aaya yu wér a wér yu leer yoo xam ne mi ngi ci dënni ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam, ci suratul Ankabut. Am na ci téere bi ñuy wax Minhaj, muy téere Imaamul Xazali, mu di ci wax ne ci wàllu xam-xam, anna al kutuba kaafiyatun, walakin alcheikha fatixun. Nee na nit de mën nay jàng téere yaa ngi nii, ngay jàng ba am xam-xam bu bari ba kenn dootu la raw, lu ñu la laaj nga wax. Waaye boo bëggee ubbiku ci sa digganteeg Yàlla, fokk nga am sëriñ boo àndal mu ubbi la. Waaye xam-xamu kese bi moom mënu laa defal fatu. Te lu waay di wut, fatu ngay wut. Yàlla ubbi la ci biir, ubbi la ci biti, ubbi la ci sa lépp, ba nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala daf lay def nga nekk nit ku mat. Man ngaa jàng ba noppi rek te doo mat, ak mën ngaa jàng alxuraan ba noppi, yooyu yëpp, mën ngaa jàng xam-xam ba jàng téere yi, waaye faw nga am sëriñ bu mel ni sëriñ bi mu doon wax, bi ñu doon jàngale fii, nga door am fathu. Waaw. Cheikhu tarbiya nag moom mooy wattabi sabila man anaba ilayya. Maanaam bu ñu la laajee cheikhu tarbiya ndax moom ana fan la ko alxuraan wax, nga ne Yàlla ko wax ci suratu Luqmaan, mooy wattabi Sabila man anaba ilayya, na nga topp yoonu gaa yi nga xam ne man Yàlla maa leen xamal. Yonent bi, kaana sallallahu alayhi wa sallam yurabbi ashaabahu fi diinihim wa dunyaahum ala xasabi ma yaraahu lahum. Ne yonent bi moom kon wàllu tarbiya ci moom lañ ko jëlee, ndax da daan yar tarbiya saxaaba yi ci seen diine ak ci seen àdduna. Kenn ku ne na mu ko gisee la lay, na mu la gisee ak na mu ko gisee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa abaaxa li qawmin sarda sawmi. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne dafa leen: yéen man ngeen di woor toujours faw. Waaw, man ngeen di woor faw, lu dul bis yi ñuy tere ku ko woor, yéen man ngeen di woor faw. Wa manaa qawman minhu, am na ñoo xam ne daf leen ko tere, dañoo bëggoon di woor ñoom faw, mu tere leen ko, parce que ñoom gis na ne woor faw mun leen a defar. Dégg nga? Wa tafaqada sayyidatana Fatima wa sayyidina Aliyan radiyallahu anhuma yawman li qiyaami lleyl, wa sayyidatuna Aïcha radiyallahu anhu ta'taridu bayna yadayhi i'tiraadal janaazati. Nee na ci ni yonent bi daan tarbiya bokk na ci ne am na benn bis boo xam ne dafa jóg moom yonent bi di dugg ci néeg yi, di xool, di seet ñi nekk ci biir néeg yi, ci néeg këram. Maanaam ni borom kër di def daal, bu waxtu julli jotee muy seet ba xam waa kër gi am nañu julli, am nañu julliwul. Loolu am na ñu koy def, waaye yaakaar naa bareetul léegi. Am na ñoo xam ne moom dañuy bàyyi rek. Ne mu dugg ci néeg soxna Fatimata bintu doomam ak Sidna Ali, waaw, di leen soññ ci ñu jóg dem julli ji, sala xiyaamu layl. Waaw, dem ci Aïsa ak Fatima ak borom këram, di leen soññ ci xiyaamul layl, maanaam jëkk ba digg guddi, sulusu layl axiir, nga jóg di julli naafila. Ne loolu yonent bi da ko daan def. Waa te bi muy dem ci Aliyu ak Fatima di leen soññi, soxna Aïsa mi ngi tëdd nii, mu di ko gis te yeewu. Ah, loolu dama daa xool. Soxna Aïsa ngi tëdd nii di nelaw, mu dem ci Aliyu ak soxna Fatima di leen yee ngir bëgg ñu jëf xiyaamu layl. Lu ñuy déggee ci loolu mooy booba day tarbiya, xam na ne ñee xiyaamu layli moo déggoog ñoom, kii it nelaw yi muy def moo déggoog moom. Kon cheikhu tarbiya léeg-léeg mu def yoo xam ne taalibe yi sax duñ ko xam. Léeg-léeg da ngay gis cheikhu tarbiya ci bu njëkk, léegi xaw ma nuñ koy defete, waaye da ngay gis cheikhu tarbiya nekk ci ak ay taalibeem, kii buy lekk woo ko mu bokk ak moom, buy lekk da koy woo mu bokk ak moom. Kii bu dikkee mu ne ko demal yalwaani, waxuma la bokk ak moom, waaye lekk gi ñuy lekk ci kër gi sax du ci lekk. Waaw, kii mu ne ko del liggéey ca tool ya boo xëyee, kii mu ne ko yow toogal ci kër gi di bale kër gi. Kenn ku nekk dafa am nu muy defee ak yow, maanaam kenn ku ne xam na li lay defal. Gis ngeen, da ngay dem ci médecin, mu ne la yow bàyyi lekk sàngam, bàyyi lekk sàngam, bu lekkati nangam, bu lekkati nangam. Kii ñëw mu ne ko yow del lekk nangam, lam tere kee lépp mu tegal ko kii. Waaw, da ngay ñëw mu ne la bu lekkati yàpp bu bari, bu naanati soow mu bari, bu lekkati lii, bu lekkati lii, yow malade bi. Beneen malade ñëw, lam la tere woon lépp mu digal ko kii. Noonu it la cheikhu tarbiya di def ak taalibeem. Waaye taalibe yëpp nga boole leen benn ordonnance, médecin boo xam ne benn ordonnance rek la am, malade yëpp bokk benn ordonnance, lee mu rey mbooloo mu dul jeex. Léegi tey mu bari néew. Waaw, waaye cheikhu tarbiya boo xam ne moom it benn yoon képp lay sóob ñëpp. Loolu lu muy tegtale mooy xàmmewul ñi muy defar, ndax mënuñoo bokk. Foofu am na lu ñu wuti, ku ci ne am na loo wàññi ko lu bokk ak sa morom. Kon noonu la cheikhu tarbiya di mel.
Moo tax yombut itam, ndax la mu waxoon mooy da ngay xam àdduna, xam ni àdduna di doxee, xam nit ki ba moom li wàññiku ci moom ak li ñu war a mottali ci moom lépp nga xam ko, nuñ ko war a defaree ba mu nekk nit, loolu ngay def. Te loolu gis ngeen Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, gis ngeen mag ñi baax ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yar. Am na ci ñoo xam ne jànguñu, jàng nii téere yi nii jànguñu ko de. Sëñ Tuubaa am na taalibe yoo xam ne bi ñuy ñëw ci moom fekk na ay mag lañ. Mag am na ci ñoo xam ne sax ñoo ko magoon moom. Am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci moom ñoo ko mag, waaye bi ñëwee ci moom fabul alluwa teg ko ci seen lupp di leen jàngal. Mag mu am 60 at dee su fab alluwa di ko teg ci luppam ak di ko jàngal baasin miim ak abajada. Boo ko jàngalee kañ la koy mokkal? Du ko mokkal mukk. Waaye dafa am pédagogie bu gën a gaaw. Pédagogie bi mu jàngalee mag ñi mooy tomb yi. Waaye Sëñ Tuubaa lu tax mu tànn ay tomb? Yéen a ngi dégg tomb yi, tomb yi lu tax? Maanaam fan la jëlee xalaatu ay tomb? Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa dafa juddoo fii ci Bawol, waaye dafa xam lu bari fee ci Kajoor, dafa nekk fee ci Jolof. Pays yooyu yëpp fenn fu ci nekk nekk na fa, ba tax na bii at yooyu yëpp, environnement yooyu yëpp xamoon na ko. Xam ngeen ne Kajoor ak Bawol dañoo tàmm wure. Waaw, di def nii ci suuf, rëdd ci suuf, di teg di wure. Loolu boo demee Kajoor gis ko, boo demee Bawol gis ko, boo demee sa ba fële Jolof gis ko. Nga xam ne ñoom mënuñu woon a bind, mënuñu woon a jàng, waaye bu ñu lay tegtal dara ci si seen yooyu ñuy def noonu di ko tomb ci suuf, ci lañ koy tomb ba nga xam ko. Yooyu façon jàngalin la boo xam ne moo gën a gaaw ci jàngal ku ferul iji. Waaw, ndax sëñ bu fekkoon dañu ko fekk si ñëpp daf leen dalalaat ba ñu naan abajada, dina doy waar lool. Waaye da ngay egsi fi saa si li nga war a jàng ci fiqh, wala nga war ko jàng ci tasawuf, wala nga war ko jàng ci leneen, moo won la ko ci ay masala yu gàtt ci ay tomb ba nga xam ko. Nga xam ne boo noppee yow yaa koy gën a xam ki ko jàng ci téere bi. Noonu la doon jàngale. Loolu moo tax njàngaleem gaaw, mag ñi fi nekkoon mën leen a jàngal. Mais bu bëggoon kenn ku ne mu tëral la ab téere, ah, dina doy waar. Loolu nag da ngay gis ci mag ñi koo xam ne da ngay yendoog moom nii. Yow de mën nga jàng téere yépp ba wutul sax boo melee ni yenn sama bokki arabisants yi nga xam ne dañu gaaw a xeeb doomu aadama. Ñoom ku ñu raw rek xeeb la. Loolu la ñuy doxal. Te loolu nag bokk ci jikkoy borom xam-xam. Borom xam-xam moom daa war a jàpp ne rawut kenn. Borom xam-xam dafa war a dem mbooloo moom dem day yaakaar ne man maa fi gën a yées aw ma xam-xam. Loolu ndax loolu mooy tax mu am xam-xam. Waaye foo dem ne maa fa raw, ah, kenn du la xamal dara. Dañ lay toog di la xool di la déglu rek. Te fekk am na ñoo xam ne mënoon nañ la faa jàngal lu la amal njëriñ. Waaye mag ñooñu li lay xamal ne lañ xam lépp jàng nañ ko, li nga xam lépp jàng nañ ko. Boo yendoog ñoom yow li nga jàng da ngay gis ñu di ko pratiquer. Li nga jàng yow ci téere nii rek, yow da ngay gis ñoom ñu di ko pratiquer. Bu dee ci julli, bu dee ci lu mu mën a doon, nga gis nañ koy doxalee, nga xam ne kii de làmbatuwut, jàng na. Waaw, te boo faboon téere bi jox ko, boobu tudd du ko xam, waaye li nekk ci téere bi def nañ ko ci bopp, nga xam na ko. Te niñ ko defee ci moom moo gën, parce que yow mën ngaa jàng ba noppi doo ko jëfee. Xam nga nit mën naa jàng ba noppi ba ne xar, waaye du ko jëfee. Waaye ñii nag dañ leen koo jàngal ci pratique, mu jaxasoog seen deret, jaxasoog seen yaram, ba nga xam ne dañ koy jëfandikoo te sax duñ ko yëg. Mag ñi loolu lañ nu rawee nag. Li nu mag ñi rawee loolu la. Li ñu rawee mooy dañ leen a jàngal, tarbiya leen, ñu génn mën a defar lu ne. Tey da ngay jàng ba ne ar doo mën dara.
Waaw, dëkk yi ngeen di dégg ci Sénégal yëpp, mag ñoo ko def, ñoo ko sanc. Xam ngeen ne sanc kër sax yombut, waxuma laa sanc dëkk kër. Te yéen mag ñi ñu leen di wax nii fi mu ne, kuñ ko ciy wax da ngay defee ne magum 70 at. Fii ne tey bu ñuy tudd Cheikh Ibra Fall wala ñuy tudd Maam Thierno Birahim wala ñuy tudd Maam Cheikh Anta, yow da ngay xalaat ci sa xel ne kooku de boo demee ci mag ñi am 70 at, 80 at ci la bokk. Te sa morom la woon jamono yi ñu koy wax, jamono yi muy wut li mu am booba sa morom képp la. Ay fanweeri at lay toll, ndax Sëñ Tuubaa mi ngi nii, bi muy jógee fii dem ci géej gi ñaata la at la am? 40 ans matut sax, manqué ne 40 ans. Xoolal, waaw, nañ màngale tey xale bu am 40 ans suñu jamono jii, ñu seet lu man. Te Sëñ Tuubaa moo mag Maam Thierno 11 at. Kon Maam Thierno ñaata at la am? 29. Fekk na jàngale lépp ba noppi, bañ di ko sañc loo dëkk. Waa xale bu amul fanweeri at fi mu ne ci sunu jamono ji lan la man? Ah, ay waajuram a koy mënal rek, waaye du mënal boppam dara, dara du ko mënal boppam. Ay waajuram ñoo koy mënal, waaye du mënal boppam. Xoolal ñooñu nag, ñoom waxuma la mënal seen bopp, mais dañ doon dem di sanc ay dëkk, di gor ab àll, di sanc ay dëkk ca bañ tollee ci âge boobu. Waaw, kon léegi boo seetloo xale yi ni ñuy dundee léegi ak xale ñooñee doonoon ay gone ci jamono yooyu ni ñu wuute. Boo ko waxee gone gu amul jom, danaan ñooñe dañoo amoon ay xar baax ak karaam. Déedéet, du xar baax, du karaam. Boo ko tegee foofu doo ko roy, boo ko tegee foofu doo leen roy. Te gaa yi foofu lañ koy teg, gaa yi foofu lañ koy teg. Ii, mag ñooñu, la ilaha illallah, ñooñu sëñ bi dañ mënoon jéem, jërul sax jéem. Lu tax mu jërul jéem? Ay nit lañu woon rek, dañoo amoon pas-pas rek, dañoo amoon fulla, am pas-pas képp nag. La fi newoon it moo fi ne bare. Maam Thierno Birahim bi muy sëñ Darou Mouhty ak bi muy nekk ak Sëñ Tuubaa, mu bàyyee ko ñu yóbbu Sëñ Tuubaa ci géej gi, 29 ans la, 29 at. Yéen ñi nekk fii, ñi ci amul ñi 29 ans bariwul. Am na ñoo 25 ans bari na fii, 29 ans bari na, mais borom 29 ans yoo mën a bàyyee sa kër yow dem am at ci àll bi képp fii fi mu ne nii, sa jaboot koo ci mën a bàyyee sa kër un an dem dellusiwaat fekk kër ga mel ni meloon, ak a jafe. Yombul, yombul de, yombul. Waaw, loolu nag ki ko munut, ah, dana waar. Kon yar bu njëkk ba baax na de. Mag ñi niñ daan yaree bu njëkk mat naa dellu si waat kon, ndax bala nga ne juneet rek tekki dara, da ngay teel a tekki lool lool. Léegi nag tekki day yeex lool, maanaam da ngay ànd ak sa baay muy màggat di jóge ko daanu, ngeen di ànd di jóge ko daanu, yéen ñaar yëpp, muy jóge ko daanu, ngay jóge ko daanu, yéen ñaar yëpp. Loolu musiba la. Te loolu nag xam nga lu nu ko tegee, bàyyi ni mag ñi doon yaree rek. Wallaay bu ñu doon yaree ni ñuy yaree it, am ay doom ak i taalibi yu mel noonu, yarin bi rek la. Xam nga ñoom dañ lay teel a may indépendance, ngay defal sa bopp. Loolu ci la woon. Dañ lay teel a bàyyee ak sa bopp, nga wéeg sa bopp. Lu am solo la, teel a wéeg sa bopp ak a baax ci nit. Day tax yow ci sa jëm bopp nga gëm ne yow mën nga. Waaye feek ñi ngi lay ommat di la yóbbaale, doo gëm mukk de mën nga. Da ngay jàpp ne rek bis bu ñu la bàyyee rek nga daanu. Mi ngi mel ni xale bu ndaw booy teete rek. Xale bu ndaw boo ko dee teete bët bu set te doo ko bàyyi mu doxal boppam, léeg-léeg mu daanu jóg, du mën a dox. Noonu la nag mel it, noonu nga koy def. Kon li ñuy waxtaan tey tarbiya la. Kon tarbiya bi war nañ cee gën a wëlbatikuwaat, yaraat sunu bopp, yaraat nit ñi. Ndax fi mu ne kat am nañu crise ci wàllu yar, crise bu rëy. Sénégal am nañ crise bu mag ci wàllu yar, ndax boo seetee xale yi tey ñoo ëpp ci réew mi.
Pourcentage bi nekk ci réew mi ci xale bu amagut 25 ans, loolu ay millions la ñoo ëpp ci réew mi. Waaye boo seetee pourcentage boobu li muy bari bari ba léegi day mel ni njëriñ la mu war a génne génnewu, ndax foo dem da ngay fekk rek kooko di gone ba muy am 30 ans, 35 ans, gone laa ba ngay am 35 ans gone nga fii. Loolu moo fi xew léegi, ngay toog ci koñ yi di naan ataaya rek. Waaw, yooyu loolu nag du tax a samp kër de moom, di toog ci koñ yi waxtaan rek di naan ataaya, loolu du tax a samp kër. Loolu nag bokk na ci li nu tardé, maanaam ci nun yërmande ju ëpp ji ñu am ci suñu njaboot bari na ci loo xam ne moo tardel suñu njaboot. Am na ci loo xam ne ñu ngi koy wax xale yi de, waaye am na ci loo xam ne ci nun ñi nga xam ne ñooy waajur yi ci li ñun la, ci bari ci nun la. Ndax it da ngay yërëm sa doom, yërëm ko, di ko yërëm, di ko yërëm ba màggat rek, ba nga xam ne dootu mën dara. Bu ko defee nag, ah, jeex na. Loolu la mu lim man sabba ala shay'in shaba alayhi, li nga waxambaane woon moom ngay màggatee rek. Nit ku ne ni nga waxambaane ngay màggatee. Loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa fonk tarbiya, ba moo tax ñu génnee woon ci moom ñépp, ku ne génn nga ak sa bopp. Tey jii am na benn tubaab boo xam ne dafa bind, mi ngi fii ci bibliothèque bi, nee na moom li ko gën a jaaxal mooy Sëñ Tuubaa dafa defar ay nit ñoo xam ne koo ci gis da ngay, boo xamagul Sëñ Tuubaa da ngay defe ne moomo. Maanaam defar na nit ñoo xam ne koo ci njëkk a gis rek defe ne moomo. Waaw, looluy tarbiya bu baax. Defar nit ñoo xam ne ku ne mën na laa wut. Boobu tarbiya nag amatul, amatul léegi, waaye war naa dellu siwaat. Xale yi itam war nañoo xoolaat tarbiya boobu ñu doon tarbiya mag ñi, ñu nangu ko. Waaye nag ndax mag ñi it buñ dellu siwaatoon bëgg a tarbiya waat, ndax xale yi léegi yi dinañ ko nangu? Yaakaaruma ko de, duñ ko nangu. Ndax yoonu tarbiya moom attanuñ ko ñoom, xalaatuñ ko. Tarbiya dafa laaj kii lay tarbiya nga taxoog moom, kii lay tarbiya nga taxoog moom. Waaw, mu metti lool ngay ànd ak moom, mu taxoog moom, mu di la digal, di la tere, di la kii, di la def léeg-léeg lu la naqari, di la ko wax, di la def loo yoo xam ne, waaye yooyu xewi na léegi. Tarbiya yooyu xew yëpp xewi na. Moo tax it léegi lu waaye am jàpp ci rek moo xew, loo am rek jàpp ci, xam ne lii la Yàlla dogal, loo ci mën moo ci dara. Kon mbokk yi, loolu moo doon bind bi tey. Yal na Yàlla defal dégg ak topp daraja Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nañ julli salaat, salaat, salaat. Ku am jàpp day mën ngaa yi ñu julli.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق